Ousmane Sonko nag, bi mu ñëwee, daf maa teg lu gën a pire li ma Macky Sall tegoon. Le 20 août 2020, dama amoon li nga xamante ni mooy autorisation exploitation de carrière ci Thiès, enregistré contrat bi mu nekk 1 million et quelque. Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir wut liggéey pour dimbale askan wi, dimbale waa Touba. Moo taxoon Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir parce que jàpp na ni ànduma ak Ousmane Sonko. Li ma tegaat ginnaaw bi nga xamante nii nangu woon sama ñett terrain yi, dañ ni woon dañuy jël benn terrain bi si valeur bi, fayal ko fi nga xamante ni mooy fi ñuy wax Mbour 4, ñu jox fa juróomi terrain. Kayit yaa ngi nii, juróomi terrain yooyu Ousmane Sonko nangu na ko si man. Ousmane Sonko, hangar bii nga xam mooy hangar pèlerin bii nga xamante ni maa fi jënd terrain 70 millions francs CFA, te ma jënd ko le 8 décembre 2021, am li nga xamante ni maanaam mooy droit réel bi moo nekk nii, ba baay bi moo nekk nii, droit réel moo nekk nii, plan bi moo nekk nii, ba am autorisation de construire, am li nga xamante ni mooy 100 millions yoo xamante ni jël naa ko ci banque pour war tabax terrain bi. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu. Juróomi terrain yi nekk Mbour 4 ak benn terrain bi nekk hangar bi, muy juróom benn terrain, Ousmane Sonko nangu na. Ñu ñëw Géejawaay. Géejawaay googu dama faa jëndoon juróomi terrain ci filao yi. Waa impôt domaine ñoo ma jaay ak ay député yoo xam ne da leen a mayoon terrain, ñu jaay ma juróomi terrain ci filao yi Géejawaay yi. Ousmane Sonko nangu na terrain yi. Ñu dem Ewesen bii nga xamante nii tey fi la Lions yi amoon, am koo xam dañ ko faa mayoon terrain ci famille, mu jaay ma terrain 40 millions Ewesen. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu.
Leen seen bopp yi def ci dara, seen bopp yi daa fees dal ak i day. Da ngeen di wax te doo leen xalaat ba pare, foog ne nag yéen a déggal kay dëgg, yéen a mën a xalaat, fekk xalaat 0,5 sax xalaatu leen ko.
Kon Macky Sall bi ma nangul ñetti terrain, Ousmane Sonko nangul na ma 12 terrain, muy walaru 300 millions. Loolu nag teewul may dund, tudd Cheikh Abdou, sant Mbàkke, Sëñ Touba di suñu maam. Waaye bu fekkoon da ko yemale si man dong sax amul problème, mais ku ne xam na ni dëkk bi képp koo xam yaa ngi yëngutu si mbirum business wala liggéey, tey sa lépp taxaw. Boo xoolee lii benn baay la ci baay yi, lii ñaari baay la, lii ñett ngi nii, ñeent ngi nii, juróom ngi nii, juróom benn ngi nii, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, 11, 10 terrain ak ñaar yi ma am fii si Dakar yëpp Ousmane Sonko teg na si loxo.
Sénégal neexul ba neexul, waaye nag lii nag moo fi xewoon. Lii Cheikh Bara Dolly jël kër yu bari, xamul dañ koo sàcc, xamul noo ko amee, bëgg a jël say naqar wala say coono teg ko ci kaw askan bi ngir ñu xeexal la. Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, bu leen fàtte di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu seetaanee vidéo bi nga xam ne Cheikh Bara Dolly def na ko, ne lu toll ci ay 10 këram kii di président Ousmane Sonko moo ko nangu, wala le premier ministre Ousmane Sonko moo ko nangu. Cheikh Bara Dolly moom mu ngi bëgg a jouer ci sensibilité sénégalais yi pour won nañu régime bii ñoo gën a bon bu Macky Sall. Régime bu fekkee ne li ñuy def lu normal la, ñun ñëpp dañ leen ci jàppale te jàpp nañ le lu normal la ñuy def. Ndax bu fekkee ne da nga dem ci zone boo xam ne dafa am ay scandale, nga am fa kër, loolu nag wax dëgg Yàlla dañu war a élucider li nga xam ne moo fa xew ba pare, ñu soog a mën a joxewaat li nga xam ne mooy kër yi. Bu fekkee ne tamit dafa am chantier yoo xam ne ni ñu ko tëggee jaarul ci yoon, mais chantier yooyu dañ ko war a arrêté pour ñu leeral mbir yi ni chantier yi doxee, Ñu soog ko defar, rawatina si filao yi wala mu doon li nga xam ne dafa doom bu Thiès Mbour 3, ndaxte gis nañ ne Thiès la fa xew doy na waar. Kër yooyu wax nañ ne scandale dafa am, mais bu fa amee kër yooyu dañu war a arrêter procédure bi ni mu demee ba ñu leeral mbir yi, ñu soog a xool kër yi, kan moo fa am kër, kan ak kan, ku fa war a am kër ak ku fa war am kër, ndax am na kër yoo xam ne këri jàmbur la, ñu jël ko jox ko ñeneen. Kon loolu dañuy ñëw rek parce que Cheikh Bara Dolly Mbacké la wala Madiambal Diagne la wala Cheikh Yérim Seck la, ñu ñëw joxaat la kër yi. Léegi ñi nga xam ne tey seen loxo jotul seen gannaaw, ñu leen di tuddee ay baadoo la, ñoom dañuy continuer nekk di subir li nga xam ne mooy injustice wala suuf si nga xam ne mooy bokk mooy mulu Sénégal, ñoom duñu si am. Non, non, Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Ressource bu fi am, sénégalais bu nekk am nga droit am si suuf suñuy maye, moo xam mairie moo koy maye wala état di ko maye. Bépp sénégalais boo xam ne amoo, bu fekkee ne am nga droit nekk sénégalais, dañ laa war a may si suuf soos boo defee demande, bu fekkee ne nombre bi ñuy joxe mat na, mate na ko, ñi si am chance ñu joxe ko. Waaye fii Sénégal du noonu la ñuy def. Suuf si si ñuy maye, moo xam maire yi la, borom barke yi ñoo siy ëppale. Loolu moo am fépp si commune yi nga xam ne moo nekk Sénégal avant arrivée régime bii di ñëw boobu. Mais kii di Cheikh Bara Dolly wane na lu toll si 10 kër ne Ousmane Sonko daf koo nangu. Mais kër yooyu naka nga ko amee? Noo def ba kër yi dugg si sa loxo? Est-ce que du ay këru jàmbur lañ jël jox la ko, wala nga am sa xaalis, yor sa doole, ñëw ñu defal la délibération si ay turu jàmbur, ñëw jox la kër yooyu? Loolu dañ ko war a leeral ba pare. Yow bu fekkee ne li ngay wax dëgg la, Mbàkke nga sant, sa maam daf fi nekkoon pour xeex injustice. Kon ñii nga xam ne ñoo fi nekk, bu ñuy xeex injustice, di xeex li nga xam ne mooy riba, lekk lu la lewul wala loo moomul, yow da nga si war a jàpp. Waaye gis nañ ne nag yow ni ngeen daan def Macky Sall, loolu ngeen mënta amati, parce que Macky Sall da ngeen daan ñëw teg si kawam pression, ñëw jéem ko wilipaane pour mu neexal leen, mu jël suuf si may leen ko wala mu jël alalu Sénégal jox leen ko. Ñii nag loolu lañ ne dafay dàq, rupture dafay am par force. Yaa ngi wax sa chantier yi si Thiès, sa chantier yi Thiès, mais du yow dong la ñu arrêté sa chantier, am na ñeneen ñu ñu arrêté sa chantier, seen chantier. Mbir mi nag li nga bëgg mooy politiser ko, parce que yootu nga ba tàyyi, jéem nga buruxlu ba sonn, gaa yi xajaluñ la. Li tax xajaluñ la nag, ñoom xam nañ ko, ndaxte soo moytuwul am na loo xam ne moom nga def ay scandale yoo xam ne moo taxaw ci sa kanam, moo tax ngay profito di def point de presse di wax ne Ousmane Sonko nangu na sa lii, Ousmane Sonko nangu na sa lee. Ousmane Sonko bu ba léegi yaa koy tudd di wax ne yéen a bokki maam. Sénégal fii presque ñëpp ñoo bokki maam, loolu moom jarul ndamoo. Serigne Touba mi ngay wax nag pour di ko dugal ci mbir yi, gaa Mbàkke nga sant, waaye na nga xam ne Serigne Touba maamu humanité bi yëpp la, si ñi nga xam ne mat na leen maam, suy kilifa àdduna bi yëpp la tamit. Kooku dañ koy nangu reconnaître ko. Moo tax baal di politiser li nga xam ne mooy yoonu murit bi, loolu lañ lay wax. Moo tax nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yi tamit war nañ jël seen matuwaay si côté boobu, wax ak yow, dugal la si néeg, wax ak yow, nga bàyyi sa communication bi nga xam ne moom ngay utiliser si yoonu murit bi nga xam ne moom nga nekk. Ndax yow moom yoonu murit yoonu marché nga ko jàppee, boo xam ne say marché nga siy tëgg, tëgg si pour tegg si ay natt. Waaye loolu moom na la leer ne jeex na.
C'est rien. Je suis arrêté. Parce que tout simplement, je vais à Bakel, je suis arrêté. On m'amène, voilà comme ça qu'on m'amène à Bakel. C'est comme ça qu'on m'amène à Bakel. C'est ça le Sénégal, c'est ça le Sénégal de Sonko.
Dañuy dem xooli ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany ak yoon bi nga xam ne fa la doon dem muy Bakel. Xëy na vidéo bi dañ leen ko tegal, mais dañ siy def benn analyse bu ndaw, ndax fee nga xam ne mooy Bakel ba mu doon dem, tey gis nañ ne am na yeneen opposant yoo xam ne dem nañ fa te amuñu gàllankoor bi nga xam ne wala coono bi nga xam ne moom la fa Bougane daj. Lan moo tax ñii dem fa téyewuñ leen, Bougane dem fa am problème?
Si le président est à Bakel, nous, on ne doit pas être à Bakel. C'est ce que vos supérieurs vous ont demandé. Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel. Nañ dem waay, nañ dem. On est à 14 kilomètres de Bakel. On est à 14 kilomètres de Bakel.
Vous n'avez pas le droit de le bloquer comme ça. Vous n'avez pas ce droit. Arrêtez-le. Nous allons à Bakel. Mais rien, je suis arrêté. Parce que tout simplement, je vais à Bakel, je suis arrêté. On m'amène, voilà comme ça qu'on m'amène à Bakel. C'est comme ça qu'on m'amène à Bakel. C'est ça le Sénégal, c'est ça le Sénégal de Sonko.
Kon Bougane moo bëggoon a créer ay problème, ndax le président de la République fu muy dem moom moo am autorité dem fa, ndax sécurité am bokkut ak sécurité yi ñeneen ñi nga xam ne ay citoyens simple lañ. Fépp fuy président de la République dem, dañ ko war a garantir ay sécurité, ndax loolu constitution moo ko ko may, ndax moom voie autorisée la, mu am droit dem fële sa Bakel si convoi présidentiel. Kenn amul droit di ko doubler wala nga si rax ku bokkul si protocole bi. Kon Bougane bu ne dafay dem Bakel, dafa bëgg a jaxase mbir yi, ndax foofu dafa nekk sous haute surveillance militaire. Kon bu fekkee ne yow da nga ñëw ñu waxtaan ak yow, ñi nga xam ne ñooy gendarme yi génne la notification ne la Bougane fii kat waroo faa dem, yow kon da nga war na obtempérer, mais da nga bañ ne da ngay dem par force, bëgg a forcer mbir yi. Loolu nag yoon dafa war a dal ci sa kaw, ndax tey Barthélémy Dias dem na Bakel, amul problème. Pape Djibril Fall dem na fa, kalewuñ ko, ndax président nekkatu fa. Président Bassirou Diomaye Faye, est-ce que avant muy nekk président lii mu am tey amoon na ko? Amu ko woon, ndax booba nekkutoon président. Macky Sall moo fi nekkoon président. Le président Macky Sall su daan dem fenn nii lay demee, conditions yi musul changé. Fépp fu président di dem, sécurité am dañ ko war a assurer ba mu mat sëkk. Amul beneen manifestation wala beneen cérémonie fu muy jaar bu fay am, ndax dañuy bañ ay nit yoo xam ne defkatu ñaawteef lañ, ñu rax fa def fa scandale. Ku la wax ne yow tey bu ñu la bàyyi woon nga dem fa, sa groupe amul ñu si rax ñenn ñoo xam ne ay terroristes lañ, mënuñu daaneel avion présidentiel bi nga xam ne dafa doon survoler Bakel. Lan moo si leer? Moo tax nag mbir yi lii nga xam ne moo fa dal Bakel, Kidira, Podor, dafa doon loo xam ne ay catastrophe naturelle la. Lii jógewul ci président de la République, jógewul sa loxo, jógewul ci kenn. Mbiri Yàlla la, mbir yoo xam ne dafay dal fu nekk ci àdduna bi. Tey France ñu nga fële di am inondation yoo xam ne xamuñu fan la jóge. États-Unis ñu ngay am seen ouragan, xamuñu fan lay jóge, te ñooñu ëpp doole fopp, nekk ay superpuissance. Te ñun ñu ngi fii, amaguñ, tollaguñ dayoo weewu fi ñu toll wala seen ngelaw dabaguñ leen. Kon lii am ni waruñu ko politiser, ñun ñëpp dañ ko war a naqarlu, ndax Thierno Madani Tall yor na li nga xam ne mooy ay ndimbal yoo xam ne mu ngi woote pour ku bëgg nga joxe ko fa. Yow bu fekkee da nga dem ne population bi ngay venir en aide, yow kay demal ci ministre de l'Intérieur nga jox ko li nga xam ne moom nga collecté wala li nga leen di dimbalee, bu dee ceeb la muy dëwlin wala lu mu munti doon, nga jox ko ministre bi, moom mu jël ko yóbbu ko sa tur, ñu ne yow yaa ko fa yóbbu. Wala pourquoi pas nga ne ministre bi nañ def organisation ñu accompagner la ngeen dem yóbbu ko. Mais lii lépp nag politique moo ko waral, parce que élection yi nga xam ne mu ngi jub si, gis nañ ne tendance yi moom metti na trop, ndaxte ñii pour kenn ñëw raw leen fi du yomb, ndax yéen benn amu leen agenda, amu leen benn chronographie boo xam ne moom ngeen di teg, chronologie du moins boo xam ne moom ngeen di teg pour seen politique, ndax politique dafa am temps. Temps bi yéen da ngeen koo raté, ndax ñii day ñëw fraîchement la ñëw ci pouvoir bi. Tey ngeen waroon a am ay communication yoo xam ne moom ngeen di véhiculer ci askan bi, mais communication bu baax sax amu leen ko, ndax li ngeen di bëgg a def mooy benn système de diabolisation boo xam ne dootul dox, ndax ñii dañuy toog soog a toog, nit ñi doylaguñ ci ñoom. Xam nañ ne Macky Sall li mu fi def yàq na réew mi lu baree bari, mënagul defaru ci 6 mois wala 2 ans, mais au moins ngeen am benn temps boo xam ne, benn agenda boo xam ne moom ngeen di def ak pouvoir bi. Ngeen bàyyi ba nit ñi sax gisal seen bopp que ne ñii li ñu wax dañu tële, ngeen soog a ñëw opposé wu. Mais moment bi di tic au tac ngeen ñëw ne da ngeen di opposé wu. Ni ngeen di opposé wu nag du ngeen ci am ndam. Kooku da ngeen ko war a xam, du ngeen ci am ndam, ndax bu fekkee ne calendrier ñoom ñoo leen gën a baaxle calendrier, ñoom ñoo leen gën a baaxle agenda, ndax ni nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye def ba tas Assemblée nationale moo leen wax woon ne ñoo gën a baax agenda, ndax nax nañ leen ba tas Assemblée nationale pour daar daar ñu defaat élection législative, ñu mun a am pouvoir yépp téye ko seen loxo, te liñ bëgg dinañ ko am.
Ndax fexe nañ ba li nga xam ne tas assemblée, kon ñoom majorité bi ñu bëgg, mu neex leen mu naqari leen, danañ ko am. Seen liste yi nag bare na ay ténor. Ténor yooyu fa nekk nag, yéen waroon ngeen a fexe ba nga xam ne ku si nekk gox ba nga nekk nga fexe fa am pourcentage boo xam ne bu baax la. Ku nekk sa département wala sa commune nga fexe koo gañe. Mais yéen du ngeen def noonu, du ngeen gañe seen, du ngeen fexe convaincre population bi, du ngeen fexe convaincre seen base yi. Mais fi ngeen di nekk di topp si tànku Ousmane Sonko, le premier, le président du PASTEF, di naan ay tibb tànk ak ay yu kenn xamul, di Sonko Sonkoloo, di def ay Sonko Bambey. Loolu ngeen war a dindi, ngeen duggaat seen base yi, am communication bu baax boo xam ne moom ngeen di teg pour convaincre askan wi ñu mun leen a votel ak lan moo tax ñu war leen a votel, ngeen wax kook ñoom. Mais ñoom ñu ngi leen di yóbbu si beneen combat pour ngeen perte li nga xam ne mooy législative yi. Te loolu nag rendre leen compte si loolu, ndax moment bi nga xam ne yéen a ngi Bakel di fa durer, nit ñi di leen fa yuuxoo, ñii di leen def ay comédien, ñoom ñu ngi continuer di dérouler li nga xam ne mooy seen pré-campagne. Loolu nag lañ bëgg ngeen changer ko, ndax ngeen xam ne askan bi yeewu nañ bu baax a baax te dootuñu nalaw. Ñu ngi leen di wax nag forme communication bi ngeen di wala forme politique bi nga xam ne moom ngeen di def, su ngeen bëggee avancer, non, am na élite boo xam ne dañ leen fee war a bale, jëlee leen fi, am ñeneen ñu bees, am opposition boo xam ne bu bees tàq la, opposition boo xam ne dañuy jox ay chiffres yoo xam ne su état bi, su régime bi tegee, ñoo opposition bi teg, du am dara. Li ñuy wax mooy RAS, du ñu amul lenn loo xam ne danañ ko sikki sàkka si li nga xam ne moom la opposition bi wax. Ndax léegi bu fekkee ne manipulation la, lu ngeen def dafay feeñ, ndaxte ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi wala nekk ay journalistes te fas yéene accompagner ñi nga xam ne mooy régime bu bees bi, ñoo gën a bari fopp ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi bëgg leen a jàppale. Ndax fii ci Sénégal tey opposition bi dafa doon loo xam ne kenn wegu leen, kenn tegu leen fenn. Su ngeen bëggee nag nit ñi weg leen, nit ñi teg leen fenn, changer leen seen communication, bàyyi système de manipulation bi nga xam ne moom ngeen di def. Ndaxte lu ngeen wax midi, midi 5 nit ñi démentir ko. Loolu rek war na tax lépp lu ngeen di waxati teg leen ko ci dëggu, teg leen ko ci sàmm sa kàddu bi ngeen wax ngeen dëggoo. Ndax da ngeen a tuddee seen bopp sàmm sa kàddu, te yéen jéemu leen a sàmm seen kàddu, yéen ñi nga xam ne yéen a jiitu foofu. Am nañu ci bari ñu ngi ànd ak Bougane, mais fi mu toll nii bëgguñu sax Bougane nekk chef de l'opposition, ndax ñu ngi koy tudd di ko wax chef de l'opposition, mais bëgguñu ko li nga xam ne moom lañ nekk. Ndax ñu ngi naan bu ñu àndaatee xeexal Bougane ëllëg mën na doon loolu porte leen préjudice, ndax am nañu ci bari liñ ñu ngi réccu liñ doon xeexal Ousmane Sonko démb. Moo tax tey li leen daloon ci président Ousmane Sonko xëy na moom la ñuy bañ mu dal leen ci ki nga xam ne mooy Bougane. Moo tax xeex bi sax dañ see teg nii rek, waaye buuxuñu ci dara. Kon nag seen xibaar TV la ñu leen di wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, continué leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Xëy na waxtaan bi lañ leen indiloon tey, mu doonoon ci Cheikh Bara Dolly ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Sonko Bambey.